Taax mu daanu, ay nit yu faatu ci diwaanu Tëngéej. Am lu daanu ci bérébu liggéeyukaay ci Bati Plus, ñaar faatu. Liggéeykat bu waajuram génn àdduna, mu dem ca dëj ba ñëw, ñu mise à pied ko 8 jours. Ay liggéeykat yu nekk di takk ay morceau yu xonq aller retour ci màggalu Tuubaa gi, ci amuñu interlocuteur. Ay liggéeykat yu ñuy licencier ngir dañoo bëgg a bokk ci syndicat ci Ciments du Sahel. Ay liggéeykat, ay liggéeykat, ay liggéeykat et tant d'autres. Pourquoi suñu temu tey bi? Dañoo seetlu ni les grandes entreprises yi nekk ci Sénégal dañuy continuer toujours di exploiter doomi réew mi ci anam goo xam ni teguwul fenn te kenn indiwu ci benn pexe ni solution. Dañoo remarqué ni nu leen neex la ñuy dunde ak ñi ñuy liggéeyloo ci ay salaires yu bon, yu misérable, di leen dàq ci saa bu leen neexee ci lu amul benn explication. Maa ngi def benn vidéo di dénoncer ce qui se passe au Ciments du Sahel. Yeneen ci ay liggéeykat yu bari nañu lool di réclamer même jafe-jafe yooyu ca port. Kenn xamul ñaata la ñu toll. Bu ñu defee accident mortel, faju sax da leen di të ci ñi nga xam ne ay blessé lañ ci génne. Ñi dee moom fàtte nañu leen, ñu bàyyi seen ginnaaw ay soxna ak ay jirim. Taax mu daanu, ay nit faatu ci. Yéen lan ngeen déggaat ci taax mi daanu, à part arrestation ki nga xam ni mooy ingénieur bi doon saytu jubbanti gi ñu war a jubbanti bâtiment boobu, te ñu gis ni ak gasaxteem ak càgganteem moo feeñ ci anam gi ñu doon defaraate boobu les bâtiments? Mais ñi dee nag, lan la yoon waaj pour ñi dee? Dëkk boo xam ni boo nekkee ci chantier ba faatu, amuloo benn garantie. Yàggul, fan yi passé, am na benn maçon bu daanu ci quatrième étage ci Médina, digg ba ci gu ndare kam, dee ci saasi, mujjul fenn. Boo nekkee ci chantier di liggéey, normalement war nga am assurance bu lay assurer, di la taxaw au moins ngir boo faatoo say njaboot am luñ ci am, boo amee gaañu gaañu mu am fu mu la féete. Mais boo xëyee di liggéey, amoo benn protection, amoo benn garantie. Est-ce que mun nga ne xayma ñaata bâtiment mooy taxaw ci Sénégal, ñaata bâtiment mooy taxaw ci Dakar? Chantier yi nga xam ni moom la ñu ubbi tey ci Dakar, entreprise yi koy gagné du ñu liggéeyloo ku dul ay Sénégalais. Kon Sénégalais am nañu xam-xam, du ñu nasloo ci kenn ci wàllu plan ci bâtiment boobu lu dul ay Sénégalais. Kon Sénégalais am nañu xam-xam. Mais kiy gagné marché bi di liggéeyloo ay Sénégalais te doon ab Sénégalais moo dàq naan deretu nit. Sénégalais bi moo ñàkk yërmande ci beneen Sénégalais bi ci des. Di liggéeyloo nit ki, garanti loo ko lenn, du congé, du assurance de maladie, du IPM, du garantie bu tawatee dem hôpital, te bu deewee du mujj fenn. Ñatt ci ay nit gis naa ñoo xam ni dañuy xëy nekk ci seen poste, liggéey ba ngoon jot ca Ciments du Sahel. Bu ñu wàccee, pour ñu am dépense bu ñu yóbbu seen kër, dañuy dem di yanuwaan ci camion wu ciment yi ngir bu ñu wàccee ñu fay leen 5000, ñu mën koo dem joxe dépense seen kër. Liggéey doon salarié, bu weer deewee fekk sa xaalis jeex na takk, nga liggéey 8 heures, 8 heures de temps, te boo noppee da ngay dem yenu jiwaat ay saaku ngir mën a am dépense ba yóbbu sa kër. Ñi ëpp ci ñoom jeex takk, yooy mënatuñu fas ca xànc ak morom ma, seen doole jeex na, ñenn ñi jëm nañu mag. Noonu la amee ci yeneen bérébu liggéeyukaay. Noonu nga gis ay càggante yu kilifa yi sàggan ci genn anam goo xam ne kenn xamul lan lay niru, càggante gu doy waar. Sénégal dafa am inspection du travail. Sénégal dafa am ñoo xam ne ñooy saytu taxawaayu liggéeykat yi ak seen aw nekkin. Mais liggéeykat bi moom, kuy bàjjanam Sénégal, ku koy protéger, ku koy taxaw, kuy tax ñuy wekk ko, kuy tax ñu respecté ko? Dénoncé na ay liggéeykat yu ñuy licencié ci Ciments du Sahel.
Yeneen liggéeykat di yëglu ci port. Tey boo ubbi woon benn forum ni képp ku ñu licencié de façon illégale, maa ngi sàkku nga teew ci forum boobu, wallaay nit ñi duñ fa xaj. Sénégal la liggéeykat gën a deewee. Bi ci gën a metti nag mooy anam gi nit ñiy dee. Xoolal maçon yi dee ci taax mi ci Tëngéej, xoolal maçon bi daanu ci Médina, xoolal liggéeykat yi nga xam ne ay matériel ci Bati Plus moo daanu ci seen kaw fii ci Dakar, ci buntu Pikine. Mujjul fenn, mujjul fenn. Benn jeune buy daan dooleem dee ci accident, accident wu bâtiment. Te ngeen am réew, pour mu développer, pour mu avancer, day am ay bâtiment. Ñiy defar bâtiment yooyu amuñu benn protection, amuñu benn assurance. Ku ci dee da ngay perte, ku ci gaañu kenn du la taxaw. Mais lan mooy àqu liggéeykat bi? Tey booy yi di dugg ci géej gi di def immigration clandestine, même bu ñu leen nee bu leen tayle seen bakkan ci géej gi, mais fu ñu jëm dañu fa am yaakaar, parce que daañu fa fekk ñoo xam ni bu ñu la liggéeyloo du ñu la def mukk ni la waa Sénégal di def bu ñu la liggéeyloo. Am na ñoo xam ne tey lu ñu mën di am, lu ñu mën di am, toog Sénégal moo leen ko gënal, mais seen xel nekkul ci toog. Tey fi ngay liggéeyee, bu fekkee béréb la boo xam ne nguur gi moo ko moom, bu fekkee loo xam ne nguur gi moo ko moom, boo amee appartenance politique mun na la indil problème. Boo amee foo féete ci wàllu politique mun na la indil jafe-jafe. Bu fekkee am na foo jëm ci nooy gisee ci wàllu politique, ngay def ay statut ak yeneen, mun nañ la sax dàq wala sax ñu tuumaal la pour yóbbu la kaso. Mais yu mel noonu ñu koy bàyyi mu jàll ci Sénégal. Xoolal yéen ñi dem Touba, awoo leen ci benn autoroute à péage lu dul ni fekk ngeen liggéeykat ya fa nekk takk ay morceau yu xonq. Liggéeykat yooyu tey bu ñu la laajoon ñaata la ñuy dugal ci ay millions par jour, à la fin du mois, bu ñu la waxoon tey li ñuy fayeeku ci salaire, da nga naan munta nekk, da nga naan lii munta nekk. Sénégal liggéeykat muy bëgg a faatu. Dama dem ci benn station ci Petite Côte, benn pompiste ni ma: "Grand, merci beaucoup, ñu ngi dégg li nga ñuy jooyal." Ma ñëw fii ci Dakar ci benn station, benn liggéeykat ni ma: "Grand, merci, yaa ngi ñuy jooytul, mais grand, xoolal, man maîtrise laa am, sama salaire 70 000 francs la, 70 000 francs lay fayeeku. Te yenn saa yi il m'arrive weer bi dee ma yóbbu sama kër 30 000 francs, parce que damay am ay manquement yoo xam ni du ma ko def exprès. Xam naa ni jëluma, mais bu ma jaayee ñoom ñu def seen calcul ni manqué na, ak manquement wu essence ni mu gaaw a ngande, ndax essence ni mu chéré, lépp daju ma koy dagg. Yenn saa yi ma wàcc weer dee ñu fay ma 30 000 francs, te bu ñu ma daggul tous 70 000 francs laay fayeeku, te maîtrise laa am. Ki ma jiite di dagg sama salaire, di ma wax ni may def, faalewul sama condition de travail. Kooku maa ko ëpp diplôme, mais lu ko neex lay def ci sama kaw. Grand, ñu ngi bëgg a dee. Moom lay wax yenn saa yi boo yi wax naan am amu français yi Sénégal wala station essence Sénégal yoo xam ne ay étranger ñoo ko moom, wala ay boutique comme Auchan ak yu mel noonu. Ma ni leen xeex bu noble ngeen di xeex, parce que lu Auchan man ay sénégalais mën nañu ko, lu Total man ay sénégalais mën nañu ko. Mais sénégalais yi nga xam dañuy def comme li Total di def, sénégalais yi def comme li Auchan di def, ñoo gën a bon, ñoo gën a bon tubaab yi ci seen nattangoo sénégalais, ci nit ñi leen di exploiter. Da ngay gis ay milliardaires yoo xam ne tey fu ñu taxaw ñu tàgg leen, foog ni def nañu looloo ak loolu seen dëkk. Mais boo tasee kenn ci seen ay employé, kenn ci seen ay employé, sa àdduna day tukki bu ñu la waxee ñoom li ñuy fayeeku. Boole ci nag ak contrôle bu doy waar. Yenn saa yi patron d'entreprise bi dafay am ay mbokkam, ay frère am wala ay cousin am yuy ñëw ci place bi nga xam ne moom la ubbi, fekk fa liggéeykat ya fa nekk, bëgg leen a def ay jaam. Am na fi ay patron yoo xam seen rakk yi dañuy dem seen place yi di dang dang, di reewantalu ci kaw ak kaw employé yi, jàppi leen comme ay bant. Am na ci ay employé yoo xam ne rakki patron baa ko dàq.
Parce que ñëw na ak benn comportement wu reewande boo xam ni kooku wan ko ne man nit laa comme yow, même bu ma ñàkkee damay diñ, mais mu licencier ko. C'est-à-dire patronat wu Sénégal moo tanewul patronat wu étranger bi. Bu ñu nee li fi Total di def ak Auchan li mu fiy def, Sénégalais yi mun nañ ko def, mais Sénégalais bu ñu ko defee ñooy gën a bon tubaab yi, parce que yéenewuñu seen nattangoo am, yéenewuñu seen nattangoo tekki, yéenewuñu seen nattangoo génn ci ndóol, yéenewuñu ngeen am kër, yéenewuñu ngeen am oto. Mais même boo tegalee sax une semaine, chaque jour nga sol lu bees, lu correct, lu normal, dañuy commencé yundulu di la xool ba xam kii fan la war a mën a jëlee lu muy sañse genn sañse gi nga xam ne da nga koy mën a méngatle ak moom patron bi. Bu fa ñëwee, dañuy seetlu ba seetlu seeni ay dàll, ba seetlu seeni ay lunettes. Non, patronat bu Sénégal ñoo ñàkk yërmande ci seen ay liggéeykat. Yenn saa yi nga dajeek yenn ci ay liggéeykat yoo xam dafa jéggi dayoo. Société gardiennage yi, sama benn reporter Khalifa Fall def na benn interview, non coo benn interview ak benn gardien bu nekk ci benn société de gardiennage yi, façon bi ñuy exploiter seen ay liggéeykat ak société intérimaire yi, yóbbu nit ki fenn muy liggéey, fa muy liggéey ñu ko fay fay 400 000 wala 300 000 wala 500 000, yow nga koy fay salaire 75 000. Mais loolu ñëpp mën nañ ko taxawal. Man mun naa taxawal marché bu mel noonu, keneen mun na ko, keneen mun na ko. Loolu mooy lan? Ñëw taxaw ni damay recruter ay nit, ñun la ok, indi la ay dossiers yu dul jeex, nga jël 100 personnes, soog a dem ci ñi nga xam ci patronat bi soxla ay gardien wala soxla ay femme de ménage wala soxla leneen ak leneen, ñu naan société intérimaire, nga jël ba comme liggéeykat à ma place ngay fayee ko 500 000, mën nga may fay 100 000 francs. Xanaa kay wax dëgg Yàlla, société intérimaire mun naa jël pourcentage bi gën a néew au moins. Bu dee 500 000, société bi jël 200 000 au moins wala 150 000, mais day jël 400 000 jox la 100 000. Gis nga ni ñuy ñàkkale fayda liggéeykat ci Sénégal. Fii ak muy continuer ci Sénégal, dëkk bi day gën a ndóol, dëkk bi day gën a dellu gannaaw, parce que pouvoir d'achat wu nit ñi dafay gën a néew, day gën a faible. Te gis nga aw askan, li tax mu yëg ni dëkk mu ngi développé, pouvoir d'achat wu dafay yéeg, mu xam ci dara. Maanaam li mu bëgg soxla ko ci lekk ak naan ak dëkkuwaay ak solo ak tawat faju day doon lu yomb ci moom, mu am ci accès. Ci noonu la ñuy natte développement, ci noonu la ñuy natte yokkute. Mais tey liggéeykat yi liggéey yépp, ñi ci ëpp ñu leen di fay salaire, mënuñu faste xànc ak morom ma. Non seulement mënuñu faste xànc ak morom ma, mais bu ñu doon am sax traitement bu baax ci seen ay patron sax tantan. Mais dañuy ñëw sax duñu nuyu seen ay liggéeykat, dañuy romb seen ay liggéeykat, duñu leen sax nuyu, dañuy foog ni ñoo leen gën. Yow yaay kan? Yow foo toj? Parce que wërsëg ganu dof la, fu ko neex teggi bagaasam. Ngay dunde benn dang-dang boo xam ne yow ki lay liggéeyal daanaka nit ku tekkiwul dara la, benn animal la daal bu nekk buy wax nekk sa kanam di la rendre service. Te bépp entreprise boo fi gis, ñu fay liggéey, bu ñu xëyoon banque seen loxo, entreprise ba sëngéem. Seet leen Yàlla ci seeni démarche. État bu Sénégal, ministre de l'Emploi war na xoolaat bu baax situation liggéeykat ci Sénégal. Inspection du travail war nañ ko gën a outiller, war nañ ko gën a dooleel. Tribunal du travail war na gën a veiller ci anam gi ñuy exploiter liggéeykat yi. Ndeysaan, démb maa ngi gis sama benn waay bu yàgg bu ma gëj a gis, mat na presque 15 ans, monsieur Guèye. Mu ngi liggéey ci benn hôtel ci Saly. Ñu daje ci resto bi, may añ, mu ni ma: "Xàmmeetoo ma de?" Man ko: "Ah kay, xàmmee naa la." Mu ni ma: "Jóge naa fi ma doon liggéeyee." Man ko: "Ak ni nga fa yàggee?" Mu ni ma: "Ñu toroxal ma toroxal bu bon, dem naa ak ñoom tribunal cinq fois. Semaine bii di ñëw mooy nekkaat beneen audience bi. Waaye boo amee xaalis, daanaka yóbbu ko am xaalis tribunal yàq sa énergie la. Waaye lu ma jaralul amul, ndax ñoo ma tooñ. Ma liggéey fi lu ëpp 20 at, ñu xëy xëy bëggatuñu sama service, doxalee ko doxalin mu ñaaw wu ñu ma dàqee. Maa ngi fii naam di liggéey ci hôtel bii, waaye ñee lu bon li ñu ma def du ma leen bàyyi." Te ki muy wax loolu xam naa ko, ci benn hôtel Saly la ma expliqué loolu, ci restaurant wu hôtel bi may añ ak sama soxna, mu expliqué ma loolu. Ma ni comme dab koo dajal fa muy liggéeyee, fa mu jógee xolam neexu fa. Te boo jógee, li gën a doy wax ci Sénégal, boo jógee ci benn entreprise muy métier bi nga man, nga bëgg reprendre ci beneen entreprise ci même métier bi, dañuy def ay gëstu di xool lan moo la fa jëlee, nan nga fa jógee woon, nan nga fa nekkee woon, bëgg la demander waat beneen casier judiciaire bu bees boo xam ne jubluwuñ ci lu dul casser prix bi pour bëgg duñu la fay fay gu baax, bëgg la dévaloriser. Et c'est dommage, c'est dommage. Même boo demee ci secteur boobu hôtelier, da nga yéemu ci Yàlla, da nga yéemu ci Yàlla, da nga yéemu ci Yàlla. Vraiment ñu ngi ñaan suñu gouvernants yi ñu xoolaat nekkinu liggéeykatu Sénégal, ndax ñu ngi souffrir ci anam gu doy waar. Ñii ñu ngi accidenté di dee. Daaw jéeg am na vigile bu ñu rey ci VDN bi, mu doon garder benn boutique tissu. Ay agresseur, ay sàcc ñoo ko fa fekk rey ko. Luy ëllëgu vigile boobu ak ay njabootam? Am na benn élément wu sagam bu wàcc dugg ci benn oto, def accident, faatu. Luy ëllëgam ci oto boobu? Est-ce que assurance fay na ko? Trop de questions, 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 te doo am benn réponse. Liggéey ci souffrance, maltraitance, coono, xëy benn suba faatu, ñu fàttale, du mujj fenn. Na leen wóor ni képp ku dunde noonu, ki la jëkk jiitu di nga fekk ci biir suuf. Jaa nga jëf bokk ci ànd bekk MMD Média. Dossier bii daañu ko topp, incha Allah. Dossier bii daañu ko topp. Jaa ngeen jëf.